Dugg nitu Yàlla yi. Kum dem tarbiyu la. Lu xew? Dafa am lu des. Moo jokkale ko Yàlla. Di ko wër, di ko wër, di tarbiyu, di wër, di wër, ba Rasulullahi feeñu ko. Ne ko: "Wa ana cheikhuka al abar. Wa ana murabbika." Mu ne ko: "Yow Cheikhu Tidiane," mu ne ko, ah, mu ne ko: "La minnata alayka li shuyukh. Sëriñ amatul ci yow yoon. Man maay sa sëriñ. Man maa lay tarbiya. Defal sa xol bi, def fa Yàlla." Ba pare nag ne ko: "Li ma la jox, joxe ko jaam Yàlla ñu xettali ko." Tariqa bi ku koy liggéey, sa yaram xaraam na safara. Sa doom, jabaram, gorom, ñëpp sa yaram xam na safara.
Cey Yàlla.
Tariqa Cheikh Tidiane.
Jëf.
Waaye aka naqaree liggéey. Waaw. Bu ma wax loolu rek ngeen dal seen kuy fon noonu la. Donc lu naqaree liggéey la. Waaye Tijaan moo naqaree doon teg ci. Kalaw kalaw yi du ñee Tijaan de. Ay soppe lañ.
Waaw.
Ñu bari ci soppe lañ toll. Te xoola, ñu ngay soppe waate. Am na ñoo xam ne ay soppe lañ ba soppe waate. Ah, te ñoom mataguñ taalibe. Te yow matagoo taalibe bëgg a doon sëriñ. Ah, waa ku la topp fu ngeen jëm? Lëndëm ci kaw lëndëm. Foo jëm?
Lëndëm.
Moo fi bari di réeral nit ñi rek, di ñeme Yàlla. Boo dajeeg Yàlla, dina la duma, duma ko la topp. Da ngay gëstu man sanna ba. Man sanna sunna xasana ba. Bàyyi ko xel bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye man sanna sunna sayyi'a ba. Bàyyi ko xel bu baax.
Dëgg la de.
Bëgg daraja, bëgg mbooloo, bu mu ñu yebbee ci yenn yi. Luñ mënut, luñu xamut, nañu wax ne mënuñ ko, xamuñu ko. Ka ko xam moo ko yelloo. Buñ la laajee masala xamoo ko, tax nga tontu loo xamul, kooku dem def masala boobu. Njuumte bu mu ci def, bu ëllëgee Yàlla caw la.
Waaw.
Kaa leen topp ma man la. Maa di wali bi, maa di nangam. Te doo dara. Seenoo sax pënd wali bi.
Cey.
Man balaa maa gën a dee rek ñu ne diw xutbu la, xutbu nangam, xutbu na. Allahu akbar. Ñun xamuñu xutbu. Boo xamoon lan mooy xutbu zaman. Xutbu zaman. Nga ñëwee tool ni man xutbu laa. Wala suma sëriñ xutbu la. Dana war de. Waaye léegi dañ ko def comme naan fonde. Tànk xaas naan rek. Boo amee maanaam mbasin bu rafet, sol ak oto bu rafet, ñëw di xutbu la. Mais bu fekkoon ne mbasin bu rafet, oto bu rafet moo tax a doon xutbu. Kon Wally Seck xutbu la.
Waaw.
Wala? Ah? Maanaam woykat yi, demal nga xool leen. Loo jaay ci alal ñoo la ko ëpp. Waaye demal ci tubaab bi, looy jaay ci alal ak wërsëg ñoo la ko ëpp. Oto yu rafet yëpp ñoom dañ koy war ba sànni ko nga doog a si jot. Kon wilaya bu doon ci oto bu rafet la, ñu seet tubaab yi. Mbokk yi, Uwaysul Qarani ba doon Rasulullah di dénkaane. Ah, keroog bañ koy fekk ci ay sàmm, yére mi dañ koy seexlu. Waaw, mbokk bi, bi Omar ñëwee di laajte Uwaysul Qarani, waaw, Omar, yow mi nga xam ne yaay président jullit ñëpp, ngay laaj ku ñàkk solo kii. Fekk moom mooy xalifa laay ci kaw suuf.
Cey Yàlla.
Ci kaw suuf si moo fi wutu Yàlla. Ah, ne ko ci dafa rafet de.
Déedéet.
Xoolal kooku, gars yi ñoo ko doon fay muy sàmm xar yi. Xaru dëkk bi moo doon sardi bi. Te ndikete yow moom moo garanti dëkk bi. Waaye ndike yow moo garanti àdduna. Ak yéeru oyof yi. Waaye gis nga ba ko xaal ba dikkalee ba mu ne defe na Omar, yéen gisu leen Rasulullah, takkandeer ba ngeen gis.
Waaw. Waaw.
Ah, xaal ba dikkal na ko de. Mu ne yéen gisu leen Rasulullah, te Omar dundal Rasulullah. Mu ne ko yéen gisu leen Rasulullah, takkandeer ba ngeen gis. Ah, waaye sëriñ ci xol lay ne gaa yi. Nekkul ci rek, wusuluna bil qalbi la bil jism. Yegg ci Yàlla ci xol la ne. Waaye du fi jëmm.
حبيبي وآمالي إمام المسودة خليفة هادينا التقي أحمد.
Fa kam min axin.
فكم من أخ سادته نسبة جده وتعليم علم صار من أهل غرة.
Waa kay, mu ne bëri na koo xam ne la ko yiir ba dëbb ba dem ci Cheikh Tidiane mooy xam-xamu téere yu bëri. Mu foog ne moom léegi sëriñ dañ ko war topp. Xam-xamu téere du xam-xam, xikaaya da ngay nettali rek. Xam nga ba dama fi nekkoon ba léegi naa leen waa ji nee na nii, waa ji nee na, waa ji nangam, kon waxuma loolu jar na réel kaar.
Déedéet.
Ah, di wax na, di wax na, di wax na, loolu jarul réel tous, loolu du dara. Waaye xam-xam boo xam ne day jógee ci sa xol bi, Jóge ci xadara Yàlla ba nga génnee ko, yàbbi ko, wax ko. Loolu moo di xam-xam. Mu ne kon xam-xam bu bëri bu mu la baare, askan bu bëri bu mu la baare nga dem ci Cheikh Tidiane yi, ndax boo wéeru Cheikh daal da nga mucc.
فقم.
Mu ne jógal.
واجتهد.
Nga góorgóorlu.
وجد في أحمدية.
Mu ne tariqa Cheikh Tidiane, góorgóorlu ci bu baax a baax.
ودع.
Mu ne bàyyil.
كل يلحي عن الأحمدية.
Lépp loo xam ne daf lay tere jàpp Cheikh Tidiane yi, bàyyil loola.
على نفسك الأمارة.
Demal ibki.
ابك تحسرا.
Mu ne jooyal sa bakkan bi. Ci lan perte nga? Ndax lan?
ابك تحسرا إذا لم تكن من أهلها بالمشيئة.
Mu ne jooyal ba say rongoñ tuuru, ndax lan? Iza lam takun min ahliha, boo bokk ci tariqa Cheikh Tidiane yi.
Waaw, waaw.
Mu ne jooyal, ndax la koy waral mooy nafsul ammaara bi suu. Ndax nafsu boobu moo la yàqal, di la rafetalal lu ñaaw, di la baaxalal lu baaxul, ba mu tere laa dugg ci waa kër Cheikh Tidiane. Mu ne jooyal sa bakkan bi.
ينادي به في الحشر إمامكم.
Mu ne ëllëg yawmal qiyaam, buñ demee ba yawmal qiyaam, mu ne dana am ku fay koo xam ne day xoote fil xasri, mooy ca mbooloo ma yëpp daje. Mu ne ñëpp na teg, mu ne haza Cheikhu Tidiane yi imaamukum.
Waaw.
Haza mumiddukum fi daari duniyaakum.
Waaw, waaw.
Cheikhu Tidiane yi mooy seen imam. Kii leer bu ngeen xamoon, Cheikh moo leen ko doon jox, waaye yëgu leen ko woon.
Waaw.
Gis nga awalim yi, ba awalim yi jeex, leer guñ naan Cheikh ko fa yóbbu. Waaye Cheikh ndawal Rasulullah la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, Cheikh, waaw, da nga am tool fii, am tool fii, am tool fii, am tool fii. Engrais jot, fu nekk nga yóbbu fa saako engrais, waaye yow doo ko yóbbu.
Waaw.
Ay diw yóbbul fee saako engrais, yóbbu saako engrais, yóbbu saako engrais. Nañ ko wis. Ah, Rasulullah mooy borom tool yëpp, waaye Cheikh ay wis engrais bi nag.
Waaw.
Ah, Cheikh Tidiane moo yóbbu saako yi, moo wis engrais ba. Alam bu ne la fay naan, Cheikh ko fay nandal.
Dëgg la.
Yàlla Yàlla def ñu taalu bi.
Amiin yaa.
Yàlla Yàlla. Waaw, daa mel ni faj laa xam ne wala Cheikh daa mel ni mos nañ ci Rasulullah ba yow nga.
4 heures 32.
32. Xanaa ngeen zikar ba ci kanam, boo zikaraat ba ci kanam, ah, bu ñu mënee fallaaw, alhamdulilah, comme yéene woon nañ bët set. Waaw, tabarakallah, Baye Hasan, xam naa rajo bi de moo ñu fay la, alhamdulilah. Waaye alhamdulilah, loolu Yàlla dogal, daa fekk na sax ne moo gën. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Yàlla Yàlla defal la sutura.
Amiin.
Yàlla Yàlla barkeel njaboot bi. Yàlla Yàlla sàmm leen. Kër gii, Yàlla na fi barke Cheikh Tidiane wàcc. Yàlla na fi barke Rasulullah wàcc. Lépp lu ñu wax ci ku dépassé alal ci guddi Rasulullah, loo fi dépassé ak say mbokk ak ku la sopp, lu mu fi dépassé, Yàlla na ko Yàlla ful ay milliards.
Amiin yaa.
Ful ko wér, ful ko ay njaboot, ful ko gudd fan. Yàlla Yàlla def ko. Yiw bi ñu may tey, kenn xamul nu mu toll.
Wallahi.
Waaye yiw luñ ci am rek, Yàlla nañ ko bokk. Luñ ci am, la ma la waxoon daaw, buñ nekkoon Mauritanie, jaral nañ, ndax yëg nañ ne nekk fii di waxtaane Rasulullah wala di waxtaane Cheikh Tidiane, maa ñun suñu xol amul ci àdduna loo xam ne gën na ko neex. Yëguñ ba neex boo xam ne gën naa yëg waxtaane Cheikh Tidiane wala waxtaane Rasulullah. Kon yow mi ñu ko may, ñu lay ñaanal fan, ñu lay ñaanal wér, te di la wax ne lañ logoon pour wax ko, genn wàll gi sax génnagul. Waaye nag, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla li mu bëgg mu génn rek mooy moom mooy génn. Waaye tant bii moom li ma fa yéene, waaye bés ak ñëw ci biir bés yi, incha Allah. Loo gis rek maam ndànk lay commencé, waaye bés ak ñëw ci bés yi daal, yaakaar naa ne ku fi toog da nga xam, waaye ku fi toog da nga dégg. Ñu ngi baalu ñëpp ci benn kàddu boo xam ne wax nañ ko mu jam nit, nga baal ñu ko, yëg ne lu baax rek lañ bëgg. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ko mu nekk sabqu lisaan, nga baal ñu ko, xam ne doomu aadama doomu aadama rek la, motul. Waaye in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jëf.
La ilaha illallah.